Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te xam naa sa doom baaji moom faj na ma quoi, wallahi man fu mu daanelee looloo ma defaree, wallahi alhamdulilah. Dafa am lu tax ma yëg sax, damaa dégg soxna Rabia buy laajte est-ce que Alpha xam na ki ñuy wax docteur Khadim Bousso. Waaw kañ, xam na ko, xam na ko bu baax a baax a baax a baax sax. Docteur Khadim Bousso nag, Yàlla saa borom def na ni xam na ko, parce que man xamal na ma lu bari bare bare bari bari si Alpha ay jamono. Am na benn soxna su ñuy wax léegi moom la nangu Alpha Ba, kooku mu nangu Kiné la tudd. Kiné soxnaam la woon. Maanaam tey Alpha Ba bu ñu doon compter jabar yi, mënuñu koo compter si baaraam. Boo xefee di nga romb say juróomi baaraam, jëlaat beneen loxo bi, booytu da ngay delluwaat sa loxo ba nga tàmbalee waat. Maanaam si gàttal daal mooy kooku ab soxnaam la woon, Kiné. Kiné nag dafa am lu xew digganteem moom ak ki ñuy wax oustaz Alpha Ba, ñu gën koo xamee si maanaam mbir yi muy yëngu rek mooy ay affaire de dajjeex yooyu ba ñu wutal ko si tur Saa Maroc. Donc dafa am lu xew, lii xew réellement, histoire bi ni mu demee exactement pour ñu comprendre. Kiné benn soxna su doon góorgóorlu la si diine, Yàlla saa borom def mu daal di am li ñuy wax borom kër, borom kër nekk murit. Alpha Ba nag, comme Kiné moom xam moom daa bëgg kuy tukkeex, kuy dem di ñëw, genre affaire yooyu. Xam naa boobu kayit la doon lijjanti, affaire waxaa bi rek. Mu daal gis soxnay jàmbur doon ko jàngal, maanaam docteur moo doon jàngal Kiné moom. Alpha Ba nag def la tout ba dugganteex kooku, gëmloo ni que li nga nekk biddaa la. Beneen bi si topp mu daal di ko gëmloo ni que sa sëy bi ngay sëy nii biddaa la, maanaam lépp loo si mus a def rek mooy Yàlla saa borom la. Maanaam mooy ni ñuy def rek endoctriner gone gi ba gone gi xamatul fu mu nekk. Ñoom nag dañuy jëfandikoo lu si mel ni ay njabar, loolu moom wóor na, xam naa da koo njabar rek, njabar jabaru jàmbur ba nangu ko si kaw sëy. Ba mu ko nangoo nag mënul woon xaar.
Teri nga baal ma de, njabar googu man dootuma ko weddi de, comme que day dem ci payi sama dee ñu naan ko suuf yaa ngi la njabar ba ngay def ay folie, moom xam na affaire njabar bi.
Non, wallahi dañuy njabar, loolu kañ maa la ko wax, xam naa si, am naa si ay preuve yu leer nañ. Man moom dañ may topp si yoon, moo tax lépp lu may wax rek dama si am naa si ay preuve yu leer nañ. Ñoom dañuy njabar, dañuy yónni ay nit pour ñu fexeel ay nit. Ñaari mbir la ñuy boole, dañuy njabar, bu fekkee njabar bi doxul dañuy jël lu si mel ni booy jak saawut yooyu, mooy booy yi nekk jak saawut, booy yooyu noonu di dawal saret, ñoom la ñuy jël daal di ko jox xaalis bu bari. Kii di dox yooyu nag capitaine daaji la, maanaam bu ñu waree fexel nit yooyu noonu yëpp dañ koy def. Yooyu moom am naa si ay preuve leer nañ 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 nañ. Moo tax bu ñuy porter plainte, buñ ma mës a porter plainte si genre mbir yooyu, xam nañ Freedom lépp lu mu wax rek, maanaam ñoom xam nañ ni yor na si dal. Dañuy njabar. Léegi dafa njabar doomu jàmbur daal di ko takk, mais takk bi ni mu ko takkee moo doy waar. Yow kii génnul si sëyam, kenn mayu ko baat, mais du ko gëmloo ni que li nga nekk noonu biddaa la, sëy gi nga nekkoon noonu du diine, maanaam lépp loo fa def rek da nga musaana moon woon mooy Yàlla saa borom. Donc noonu xale bu jigéen bi daal di gëm yam wax, gannaaw njabar ba mu ko njabar mu daal di ko récupérer. Ba mu ko récupérer motul 2 semaine, maanaam 13 jours la def, 13e jour bi si la ko takk, si la takk xale bu jigéen boobu ñuy wax Kiné, gannaaw bu mu génnee si loxo ya mu nekkoon te borom këru kooku fasewu ko woon. Léegi nag problème bi mooy li tax docteur xam ko, pour ñuy comprendre, mooy docteur si jëm boppam moo doon jàngal xale bu jigéen boobu, maanaam élève am la woon. Loolu moo tax docteur nag bi coow bi amee ñu wax ko ko. Alpha bi loolu amee, premier jour bi may dégg Kiné boobu sama live la woon. Alpha moo nekkoon sama kaw live ak ñoom Yunus ay jamono. Docteur Khadim Bousso sax fa la nekkoon. Docteur Khadim Bousso, Alpha mu xaw ñoo sonal trop si live bi jamono boobu. Ba mu ñu sonalee nag, Yàlla saa borom def Alpha mujj gi moom fippu yéeg. Ba mu fippoo yéeg nag ne day débat wax docteur, mais yàggut, mooy yëfu waxaa bi rek, tëj leen micro bi, wàccee leen ko, genre mbir yooyu. Loolu lañ def docteur, mais docteur ba mu ñëwaatee def lépp ba yéeg, si la daal di yéeg ne ko: "Alpha, ana Kiné? Alpha, ana Kiné?" Boobu nag boo xoolee juróon na fi coow, maanaam jamono boobu mbokk yëpp am problème fuñ ko daan seen ne ko: "Alpha, ana Kiné?" Dès le début biñ ko laajee ana Kiné, man en personne Freedom dama ko laaj, vocal bi mu ngi man ba léegi, daf ne ma Kiné xamu ko, daf ne ma woon Kiné xamu ko. Il a fallu ko problème mu ay naa bi ay naa leeralaale loolu si ay mbir, si lay soog a nangu ni Kiné moom soxnam la woon. Léegi nag si lañ ne ko: "Ah, kon lii docteur wax yëpp dëgg la?" Mu ne ñu: "Déedéet, docteur Khadim Bousso li mu wax du dëgg. Kooku bi ma koy takk ba lim benn ustaas, ustaas boobu Yàlla saa borom def na bugguma koo lim, bugguma koo lim fii maanaam, parce que defuma dara te gisuma ko muy dajji, moom muy dund su nam nam ko mënee, Sénégal la nekk." Lim benn ustaas ba nga xamante ni duñ ko dégg si mbirum dajji dara. Ustaas boobu si jëm boppam mu daal ne kooku moo fas sëy bi. Ba mu ne kooku moo fas sëy bi nag, ñun pour am preuve ñu dem si ustaas boobu pour laaj ko. Ustaas boobu xamal ñu ni nag Alpha mii ngeen di gis noonu, Yàlla xam na ni loolu da koo yàgg def, maanaam du tey.
Tey rek la def genre mbir yooyu, ay maanaam lu si mel ni dem jël jabaru jàmbur wala mu takk ay soxna si na nga xamante ni lewu ko, maanaam si gàttal. Bi loolu amee nag, ñun ñu daal di delluwaat si moom, laaj ko, moom mu ne déedéet, kooku da ko takkoon. Mais comme loolu passeem la woon, ñu ne alhamdulilah, amul problème. Léegi bi ñuy jékkiwaat nag, si lañ daal di gis ku si mel nii, maanaam pour ñuy comprendre, maa xadi soxnam si mu yor jamono bi mu amee problème ak Ayna, si lañ bàyyante. Bi ñuy jeexiwaat nag, si la maa xadi jël loolu noonu yëpp ne ko: "Yow mosoo ma wax ku ñuy wax Kiné, nekk te amoon nga soxna su tudd Kiné." Mu ne ko: "Waa, balaa ma laa xam." Te balaa boobu ma xelalaat leen, ma fàttaliku leen ni que Alpha Ba amoon na benn soxna bu nekkoon Sénégal. Tey mu ngi koy wax si live. Donc bëggoon nañ xam nan lañ def ba bàyyante, mais loolu moom antu si. Nee na rek amoon na soxna su nekk Sénégal ay jamono bi muy dajji yooyu, bi mu demee Europe. Kooku noonu tam divorce bu doy waar la comme nii rek, mais Yàlla def na ni kooku am nañ sax ay tuut tànk. Kooku yàgg naa moom tuuti, parce que bi mu nekkee Sénégal kooku la nekkaloon, mais bi mu tukkee daal dafa dem tukki ji, yàggul rek sëy ba divorcé. Sëy ba nag la tax mu divorcé, Alpha war nga ñu koo leeral, parce que yaa yëg si live bi xamal ñu ni amoon nga soxna. Loolu benn point la. Deuxième point bi may dellu mooy Kiné. Kiné moomu moo tax ñun ñu xam ne nekkite Alpha Ba mun nañoo compter ay soxnaam, maanaam si baaraam du jeex. Boo jëlaatee sa baaraam beneen, sa loxo beneen, compter baaraam yëpp du jeex. Boo xefee di nga dellu. Maanaam si la ñuy soog a comprendre ni nekkate waa ji habitué des faits la, dafa yàgg takk ay soxna di fase. Loolu moo andi woon ay jamono lu si mel ni baylo naan kii faasix la, waratul wax si diine. Omar Sall sax bu njëkk ba loolu la waxoon.
Xanaa loolu la tubaab bi di wax mareyeur, moom mareyeur la ba.
Voilà, mareyeur kay.
Ku mën a mareyeur, ku mën a mareyeur. Mais nag dégg naa ko temps yi mu naan yow temps yi am nga loola doy, xaw ma day lu ñu lay waajal nag. Xaw ma nu mu demee noonu. Bëgg naa nga leeralal ma loolu, parce que yow temps yi gis naa keroog sa live mu ne bàyyi ginaar am na lu ko doy, du ma tudd turam, bàyyi ginaar la la wooye.
C'est que moom ndeysaan, xam naa ni man dama koy déranger lool.
Lay menacé de temps yi moom dégg naa yaa ngi ci da ngaa tiit moom instant bii.
Waaw, boobu moom xam naa ni moom si menace la dëkk. Ni gim def na 11 plainte la ma plainte, 11 plainte, benn sottiwul. Kon donc xam naa war na toog nag xoolaat boppam tuuti, mu daal di dellu gannaaw tuuti si li mu nekk. Donc gannaaw ba mu defee loolu nag, Ibra Faty, li si gën a yéeme mooy coowu Ayna bi dafa juddu, ñu jàng si ay mbir yu doy waar, mooy ni ko moom habitué des faits la. Bëgg naa nag, xam naa ni du yàgg dara, dañuy teg si taabal bi Alpha ki mu takkoon, maanaam takk ko deful ak moom dix ñaata jours la soxna soosu waxoon. Preuve yëpp a ngi fi. Defe naa 18 jours, 18 motul sax 20 jours mu fase ko.
Moom amutoon benn bu nekk Canada fii wala amut, amu ko woon?
Waaw, boobu dama siy ñëw.
Lu bees.
Boobu noonu moom, waaw, bu bees boobu dafa am lu ko tas de. Bu bees boobu sama première plainte bi mu porté plainte, nekkate xale bi moom yëgoon na coow bi nu mu demee. Léegi xale boobu noonu tam dinaa si ñëw. Xale bi bi ma génnee jokkoo naa moom, xamal na ma ni
Temps yi nga waaw, dafa am fi ñuy jullee àjjuma, xam nga fii jigéen ñi dañuy julli si waale. Ma pare rek sama benn mbokk taal bi ne ma Ibra rek, mu gëstu ne yow yaay Ibra Faty mi nekk ci TikTok bi. Ñu ne ma wahabis la, muy waaxu di dem, xaw ma daa ragaloon ma defe ne naa ko xam. Ma ne kii mbaaru jabari Alpha ba ji ma doxaan ko takk ko ndax mu merlo Alpha.
Non, non, divorcé na. Non, divorcé na, divorcé na. 18 jours la def ak kooku ka nekk Canada.
Dama bëggoon a Fay li mu defoon ki ne ñang.
Non, kooku moom divorcé na, kooku moom divorcé na. Kooku dafa am lu tax mu divorcé. Biñ ma porté plainte, si la leen daal di ne man Freedom, Yàlla def na ni laay fam laa gisee sunna. Kon tey boo leen demee ba daal di maanaam di def lu si mel ni plainte Freedom, man xamatuma lu muy nduroon. Te boobu fekkoon na coow ay naa bi jóg tam, moom tam mu bëggoon lu leer. Lii si gën a neex mooy Ibra Faty, dinaa la wax benn secret. Boobu consommé wu ko, boobu dafa takk ba pare consommé wul. Xale bi dafa ragaloon, parce que lu si mel ni comme ay naa ya mu daan wax fii ay 45
Ñu doon dégg noonu. Dëgg Alpha kan bi muy football moom dëgg dëgg dëgg. Messi sax man yenn saa yi ma gis ñu ne ko ñu remplacé leen ko ndax dégg nga maam lim daw daa bëri te day waaye moom 45 naan tuuti ndox defaat yeneen 45.
Non, Ibra Faty, bàyyi ma yem foofu.
Man Freedom sax laa bëgg a laaj, comme dafay lim jabari Alpha yi, maanaam man tasu Alpha yi laa bëgg nga ñëw ci daal, ñaata yoon la tas?
Ah, man de ma xam naa si dara, tasul de. Est-ce que nekkul moom la ñu wàcc? Defe naa ñëpp ko wàcc. Moom daal musta wàcc kenn, ñëpp ko wàcc. Man loolu moom mun naa compter, waaye daal sa ñama xam ñi ma mun a lim fi ma toog ñii si live bi, xam naa siis yi nga xamante ni mun naa leen lim. Donc ñi gën a siiw dinaa leen ko wax, muy Ayna, Ñu teg si Kiné, ñu daal di si teg Maa Xadi, soxnam sa nekk Sénégal nag defuma dara, donc munu ma lim turam. Ka nekk Canada tamit Yàlla def na defuma dara, munu ma lim turam. Juróom a ngi noonu ak keneen ka nga xamante ni nag Yàlla saa borom def na ni xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, parce que kooku oustaz Baltazar dama leen di nettali nan la def ba duggante xale bu jigéen boobu. Donc moom xale bu
jigéen bulbul da koo takkoon, soxna bulbul.
Bulbul waaw, da koo takkoon, soxnam la woon.
Ah.
Soxnam la woon. Maa Xadi.
Mooy ko doon woo téléphone noonu naan ko loo wuti woon Maroc.
Waaw, da koo takkoon, mais sëy bu doy waar. Xam nga moom ay takkam mooy xut bu mooy maye boppam. Maanaam ni mu takkee soxna soos noonu ay naa comme que siiw na, mun nañ si ñëw tuuti. Ni mu ko takkee yomb na, dafa ne xale bu jigéen bëgg naa la, xale bu jigéen bi ne ko ah.
Yàlla na ma Yàlla taas ci barkab Alpha ba. Ndax lii kat bakkane na loolu waa ji.
Astafurlah, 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 astafurlah. Kooku kañ Yàlla boo ko jege, man nekk naa si ñetti
Waaye yéen soo yaa ngay ñaanal leen ma waay, ñu jabar ma waay. Lii kat Yàlla na ma ci Yàlla taas waay.
Waaw, Freedom léegi Alpha kum takkut, kum takkut?
Alpha sëy yëpp benn daganu si. Maanaam moom mooy maye boppam, na mu takkee ay naa noonu la takkee ñu bari. Moom mooy xutba boppam. Na li muy def mooy appel vidéo, woo sa pap ne ko may ma, nga ne ko may naa la, mu ne sëy bi dagan na, ne la yow siwal ko, pare na si, amut seede, amut dara. Maanaam si gàttal, buñ delloo si diine l'islam, amut seede, sëy bi kenn seedew ko. Beneen bi si tegu mooy sëy bi moom moo xutbal boppam, moom mayel boppam. Nan lay def? Appel vidéo, dëkk bi mu nekk, yow nga toog dëkk ba nga nekk, mu daal di la laaj may ma sa doom, nga ne ko may naa la, mu ne aywa sëy bi dagan na, jël benn mbuusam dugal si bi ñaari tubayam, benn dàllam, woo xale bu jigéen bi ne ko jëlal hôtel, maa ngi ñëw gaaw. Loolu la fa nekkee. Bu sëyee yow 3 fan tuuti.
Alpha teral na boppam, Alpha teral na boppam.
Alpha bis ni ki tey neex diine laa ko tuddee. Bis ni ki tey neex diine laa ko tuddee, waaye lii neex na di sëñ.
Teral na boppam bi.
Te waaye ndaw sax moom canam dafa yomb, takkam yomb, léppam yomb, fanaan seem yomb. Waaye Alpha waay, Alpha kenn du yow. C'est neex diine, oustaz neex diine dëgg ay Alpha. Kon kay man sama épisode yi oustaz Banne, sama épisode Serigne Banne yi il faut mu dugal ci Alpha ba.
Joxal gars yi Ibra Faty, maa leen di siyaar bu baax.
Épisode yi may def nii ñoom Albani gars yi Serigne Banne Alpha ba il faut ma defal ko ci. Waaye Alpha bi ni mu takkee ndaw si neex na bi. Woo sa papa appel vidéo. Eh woy ndaw sam Serigne Banne dëgg mooy Alpha ba.